Ku si nekk ak sa tur ak sa sant, di leen santaat rek d'abord ci teewaay bi, di leen gërëm tamit bu baax, di leen dalal fii ci Daaru Salaam, quartier Daaru Salaam, muy parti Pastef les Patriotes te Ousmane Sonko jiite ko. Tey nag ñu ñëw fii ci Daaru Salaam pour monter fi cellule comme niñ koy defee ci Nioro fan yi mu nekk loo xamante ne Nioro fas yéene wu cee des ginnaaw. Keroog defoon nañ ko fële ca quartier Médina, tey nag ñu fas yéene kaa def fii ci Daaru Salaam. Ku ne Daaru Salaam nag xam ne quartier la boo xamante ne quartier à enjeu la, man ni mu koy tuddee. Quartier enjeu bi mooy tubaarkàlla quartier bu yaatu la, te ñëpp remarqué nañ ni fii ay nit ñu am Pastef fu fi nekk, nit ñu farlu ñoo fi nekk aussi. Tey nag ñu fas yéene fee dalal suñu mbokk patriotes yi nga xamante ne ñoo fi nekk pour former cellule, maanaam monter cellule. Te nag nañu am fulla ju toll nii, képp koo xamante ne élection jot na tey ñu ñëw naan la waaw dañ lay jox lii ngir nga votel ñu, luñ la jox téyel nga lekk. Waaw, man moom loolu dama koy wax saa su ne, wante bés boo duggee sa bañ ngàcce ga, jàppal ne sa carte boobu noonu dañ cee war a def fulla, dañ cee war a def fayda. Te carte boobu noonu kenn du la fa fekk di la koy jar wala kenn du la fekk di la koy jënd, mënta ne. Kon ku la neex ngay votel, sooy votel nag votel ki nga xamante ne jàpp nga ne amal na njëriñ bi askan wi njëriñ. Waaw, nañu dem wuti ay carte.
Kon xale yi gën leen di góorgóorlu, seen morom yi ngeen sensibiliser leen. Yéen a nekk ñoom ci quartier yi, yéen a nekk ñoom ci terrain basket yi, yéen a nekk ñoom partout ci cyber yi, sensibiliser leen. Yéen déjà ay xale ngeen te Nioro kenn gënu leen fi dëkk. War ngeen xamal seen morom yi nga xam ne dañ nekk ci yeneen côté yi, ngeen wan leen na leen à partir de maintenant Sonko moo basculé na affaire bi dans le département de Nioro. Waxuma la Sénégal damay Nioro, nañu fexe am ndam joo xam ne ñëpp dinañ xam ne tey Ousmane Sonko moo téye Nioro. Te loolu yaakaar naa ne lii wane na ko, lii wane na ko. Tey parti au pouvoir tey ci boppam su ootee woon daje tey ci samedi bi ñu toll, nombre de personnes bi du ko mën a am. Ak détermination bi, 10 nit du dëgg moo gën 100 nit yoo xam ne sincère ci li ñuy def. Kon nag loolu laa amoon di ko ci wax, di leen gërëm, di sant Babacar Semou ak Ibrahima Diallo mi toog di coordonnateur communal, di leen gërëm bu baax. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, vraiment merci.
Ñuy wax ne ñoo ngi kontaan si.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Waaw, ñoo ngi kontaan si ndaje bi, di kontaan si installation cellule bi, di féliciter Mame Sémou Kassé moom ak Serigne Babacar Thiam. Leen wax ne kontaan nañ trop si installation cellule bi. Luñ ci lu yokk kontaan na sax mooy lu manqué woon Pastef moom la ñu bëgg a gis Pastef, parce que Pastef ñu daan wax xale yi la ñoo fa nekk. Léegi ñu ngi gis Pastef ay jigéen, ñu ngi fay gis tamit ay mag. Loolu daf ñu jëmmal, day tax nit ñi ñeme ñu tamit, parce que fuñ ne ay xale rek ñoo fa nekk, am na ñoo xam ne pour ñu ñëw fa du yomb. Loolu moom laa njëkkoon bëggoon constaté, kontaan trop nag. Dañu wax dañu manqué jigéen, léegi moo wax dëgg yàlla ci la ñoo gis am na on a gente féminine bi ñëw nañ. Beneen bi may wax tamit fu maam sama ko waxee si massification, parce que ñun parti bi muy door a ñëw dañ doon wane suñu bopp, jaay Ousmane Sonko, jaay Pastef. Léegi nag je me dis que ñëpp ñu bëri xam nañ Ousmane Sonko, ñu bëri xam nañ Pastef. Léegi la mooy topp nag mooy massifier parti bi, ñu def de sorte que ñun ñii cellule bu nekk, ku nekk nga bañ a jàpp ne cellule bi rek mooy foon liggéey wala président bi wala ku stop, mais ku nekk mu def affaire yi mbiru boppam. Lu Bassirou Diomaye doon wax, ku nekk am sa fichier personnel, nga ne man de dinaa def de sorte que dinaa indi 5 nit ci Pastef ñu am carte d'identité mën a voter, 5 ba 10. Waaw, loolu daal je me dis que cellule bu nekk ñu fa nekk bu ñu defee noonu, loolu dina bokk si luy massifier parti bi, lu ñuy yokk doole, parce que nag doole moom soxla nañ ko trop trop trop. Parce que comme ni ko sëñ Kéba waxee, affaire yi dañ nekk ak ñoo xam ne ñoom tam nañu am seen stratégie, te ñoom lu ñu bëgg ñu loolu lañ bëgg a jël nag, il faut ñu wax ko. Te tamit ñu bàyyi wax ne lu fi nekk kenn mënu ko jëlee, loolu la ñuy naxee naan fii kenn jubu fi. Yooyu il faut ñu déconstruire ko, parce que loolu ñu bëgg gëmloo fii daal ku fi nekkoon président wala ku fi da ngay am ay failles, wala ku ñu jiit loon tamit noo mën def nga luubal, parce que Sénégal noonu lay doxee. Déedéet, ñoom ñëpp a yem. Voilà, ñoom ñëpp a yem. Il faut ñu bañ a gëm loolu. Ñoom ñëpp ne ñëpp bu ñemoon am ñu gerte seen cër. Tam ñun ñu léegi bu ñu naan ñoom ñëpp a yem, lu ñu bëgg a jaay foofu mooy ñun tamit ñoom lañ mel, nañ leen wan ne ñu mel ñu ni ñoom. Ñun fii il faut ñu wax lu leer tamit que ñun bu ñu amoon Ousmane Sonko, du ko sëñ Kassé waxee, Ousmane Sonko bu amoon 10 dërëmu jàmbur yoo xam ne 10 dërëmu réew boo xam ne jël na ko, instant mu ngi ci kaso bi.
Lu su mujj mooy affaire 94 milliards yi ñuy wax, dañ ko classé sans suite. Waxuñu ne Ousmane Sonko moo am dëgg, waxuñu ne Mamour Diallo moom moo am dëgg. Dañ ko bàyyi noonu rek, classé ko sans suite. Nee ndax ne Ousmane Sonko amul qualité à agir parce que moom ay dommage am intérêt amu si, du moom la ñu gaañ, kon yoonam nekku si. Kon daal il faut que ñu wut ay armes pour mën a xeex ak gars yi. Li ñuy xeex ak ñoom nag nekkul xeex ay yat ay yooyu, xew nañ ko, mais xeex ak suñuy stratégie la ak suñuy idéologie bu ñu xam ne mooy Pastef. Ñu jàpp na nag ñun moom kenn gënuñu candidat. Ñu liggéey massifier parti bi, yokk gars yi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi, def de sorte que koñ bu nekk ñu am fa, koñ bu nekk ñu am fa. Mooy fii Daaru Salaam mën nañ fi am sax ba 10 cellules, parce que cellule dañ naan maximum 25 la. Waaw, ñu mën fi am sax ba 10 cellules. Loolu daal man jàpp naa ne bu ñu ko defee parti bi dina jëm ci kanam, te ñun tamit dinañ gën a mën a jàkkaarloo gars yi, parce que gars yi kat ñu leen gisee nii, ils ne sont pas prêts pour organiser élection locale, pare wuñu pour organiser élection législative. Waaw, kon nag jàpp naa ne bu ñu gisee mobilisation yi day nekk genre dóor boo xam ne te laaloo nit ki la. Kon daal lu ma bëggoon a te jeexle daal mooy ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm, kontaan nañ ci seen taxawaay, kontaan nañ ci mobilisation bi. C'est pas évident ndax jox ñu fi kenn paas, jox ñu fi kenn benn per diem ne ko boo ñibbi nañ la jox kii. Waaw, xam naa nag maam sa mu tabe na trop, mën naa mu def ko si fin bi, waaye ñun moom suñu habitude moom am ñu loolu. Waaw, kon maa ngi sant leen gërëm, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu lu bare bari. Vraiment kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Vraiment di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi daje, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Vraiment fii nga xamante ne fi laa nekk nii, defe naa ne néeg bi suñu ginnaaw, defe naa ne sama papa fi la nekk, benn kër bi la. Vraiment mbokk yi bi ñu wootee ñoom ñëpp wuy si nañu, am di jàmm, muy xarit yi ñëpp. Ñun nag vraiment boo gisee tey ñu kontaan Pastef, comme ni ñu ko waxee rek, maanaam vraiment li ñu gënoon a manqué sax mooy surtout jigéen ñi. Toujours dama ko doon wax suñu réunion yi, nañ fexe ba jigéen ñi dugg si, parce que jigéen ñi vraiment daanaka lu baree bari ñoo am jot gi. Vraiment bëgg a waxtaan tuuti nag ci ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mi nga xamante ne moo tax ñu woo leen vraiment ak procès bi nga xamante ne ëmbal na ko Sénégal. Leen wax ne Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, moom ngay dégg fii mu taxaw, surtout màggalu Tuubaa sax la ko def, lancé appel ñëpp ne leen man menum Ousmane Sonko ngay gis koo xamante ne maanaam kenn du ko tudd, maanaam di tudd franc-maçon. Ousmane Sonko ngay gis muy élément boo xamante ne kenn du ko tudd di tudd ay lobby góor jigéen. Mu nekk nit koo xamante ne wax dëgg Yàlla nit ku ko xam xam ne nit ku am diine la. Defe naa barki Dembo Njaay rek bi nga xamante ne maanaam caricature nañ yonent bi France sallallahu alayhi wa sallam, Macky Sall mi nga xamante ne mooy njiitu réew mi, vraiment ñi nga xamante ne kuréel bi ko doon woote façon bu nekk woowee nañ ko Macky Sall, mais benn ministre boo xamante ne jigéen a Macky Sall boo xamante ne ñeme naa dem taxaw ca mbooloo ma sax amut. Mais nag Ousmane Sonko ngeen gis mu sol aw dàllam dem ba yegg fa, vraiment jël fa kaddu wax ko. Kon ngeen xam ne Ousmane Sonko nit la koo xamante nit ku am ay qualité la. Bu fekkente ne ci wàllu doxalinu àdduna, Ousmane Sonko bokk na ci ñi nga xamante ne nekk na impôt domaine 15 ans, tàllal loxoom wax ne mbooleem société yi nga xam ne ñooy seen chiffre d'affaires yegg na ay milliards, ku ci nekk jaxasoo na ak yow. Képp koo xamante ne mos ngaa jàkkaarloog man, jox ma 10 dërëm, na ko génn wax. Ousmane Sonko keroog bi ko Macky Sall dàqee, maanaam bi nga xamante ne def na li nga xamante ne mooy déclaration de patrimoine am, li mu wax ne moo nekk ci compte am, daf ne benn 200 000 francs moo ci nekk, benn oto laa am, benn kër bii ma dëkk, partout partout dans le monde moom la am. Képp koo xamante ne gis na leneen luñ ne Ousmane Sonko moo ko moom, na ko wax. Sénégal nag wax dëgg Yàlla, comme ni ko maam si mu waxee rek, maanaam am nañ ay géej, am nañ lépp loo xamante ne doomu aadama war na cay mën a jaar ba am li mu bëgg. Mais li nga xamante ne moom la dëkk bi ñàkk mooy nit ñu am ay vision. Nit ñi fi nekk, kenn ku ne xam ne li ñuy wax rongoñi baadoo la mooy seen cere buur. Xoolal tey hôpital bii nga xamante ne fi lañ fi hôpitalu Nioro bi tey, boo fi demoon tey benn ambulance nga fay fekk. Daanaka malade bu ñu yóbboo benn malade, Dañuy toog di xaar oto bi. Te boo xoolee dignitaires yi nga xam ne ñoo fi nekk tey yor réew mi nekk fi, nga xamante ne ñoo fi nekk ci nekkal fi nekk fi ci Nioro, vraiment kenn ku ci nekk rek oto bi nga xamante ne moom ngay war mën naa jënd 10 ambulance, 10 ambulance mën na ko jënd. Tey commune Nioro, 15 communes yi nga xamante ne moo fi nekk, su fekkante ne dëkk lañ boo xamante ne ñi fi nekk réew mi moo leen tax a jóg, commune 15 communes, commune bu nekk war naa mën am Nioro. Mais man en face hôpital laa dëkk, su ma xëyee fajar teel ay saret fas ñooy wër hôpital ba fees, ay jigéen ñoo xamante ne ñii dañuy matu feebar bu garaaw bu nekk di nga ko gis, ñii ay jakata ñu leen indi, ñii ay saret leen indi. Bi ñuy def loolu vraiment suñu leader yi ñu ngi jël ay milliards sàcc ko toog ci. Li ñuy wax nag, man boo gisee man ma dugg ci politique, man xajuma ci ay caaxaan. Man wax dëgg Yàlla politique ma ngir bëgg poste. Defe naa ne ñi ma àndal nii bokk ak ñoom département bi, fépp fu ñu toog di woote, la ma leen di wax mooy lépp lu ñuy séddale muy poste, Babacar Thiam soxlawul.